Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom, te teg ci suñu loxo yi moroomi jaam yi lu leen doy sëkk ba kenn du tala toppanteeg sa moroom. Amin. Donte Yàlla mi ngi wax ci Alquran ne bu ëllëgee ba mu segg li muy segg ba noppi, ba yabal, balaa yabal aw nit ñu dugg aljanna, daf leen di woowaat, am lum génnewaat ci ñoom, te loola mooy benn benn ñuggu ñuggu yu ndaw yu doxoon seen diggante ak seen moroomi jaam, donte xamuñu ko woon wala fàtte woon nañ ko ba tuubuñu ko it, bala ñoo dugg aljanna da koy tàggale ak ñoom. Yàlla nañu ko Yàlla tàggaleel fii ba suñu dugg aljanna bañ a am benn charte. Tomb bi ñu fas yéene fàttalante tey, gannaaw ba ñu dénkee suñu bopp ragal Yàlla, te ragal Yàlla googu dafa war a feeñ ci jëfi nit ki digganteem ak moroomi jaamam, waaye mu doon laago bu mu làgge boo xam ne ku jaxasoog moom da nga ca ràññee ne kii day ku am ragal Yàlla la. Yàlla ñu ko Yàlla jàppandalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag leeraloon loon, am na kum leeralaloon ci misaal mu yomba jàpp, ne ko: "Ndax xam nga luy ragal Yàlla?" Mu ne ko: "Ah, bu ma xasee ba ñëw fi yow koy xamatuma dara." Mu ne ko: "Booy dem ci foo xam ne ay dég dafa am, nooy def?" Mu ne: "Xanaa sol dàll yu dëgër yoo xam ne genn dég duma laal." Mu ne ko: "Boo bëggee àgg suuf te dég ya bari fa, nooy def?" Mu ne ko: "Xanaa xool fu set wicc, fu amut ak dég, ma toog ca." Mu ne ko: "Ngir lan?" Mu ne ko: "Ngir bañ genn dég di ma laal, waxuma laa di ma jam." Mu ne ko: "Noonu ngay bàyyee xel di dox ci fa ami dég nag, tey moytoo toog fu ami dég, moytu ga ngay moytu ak dég, noonu lu ko raw ci nga war a moytoo li suñu Borom di bañ. Waaye noonu nga war di wëree itam foo toll ana fu ndigalul suñu Borom jëm ba ma jëm fa." Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Ginnaaw nag ragal Yàlla daa war a feeñ ci jëfi nit ki ba doon ab laago ci moom. Su laggee ci loola ba ku ko séen xam ne kee laago ragal Yàlla moo nekk ci moom, su boobaa ñépp danañ xam ne ku kuy bëgg lu baax a nga noonee, ku koy wër. Te ku xas bëgg lu baax te di ko wër, day àgg ci ñi muy dëkkal, ñim dëkkal ba noppi, su jaxasoo ga melee na war a mel ak moom, day mujj wàll leen lu bari, ni ku liwoon ba liw bi di ko bëgg a rey, muy kof-kofi, dem tiim ab taal. Su yàggee tuuti, taal bi dana ko wàll aw tàngoor ba kum jox loxo sax nga tàng jër ni moom. Loolu mooy lan? Mooy ki ragal Yàlla kon dëgg-dëgg, nit ñi war nañoo mën a mucc ci ay loram. Lor yi dara jiituwu ca aw làmmiñam bu muy teg ci ñoom, waaye ay gëtam yi muy teg ci ñoom, waaye mboolem cër yi nga xam ne day jëflanteeg nit it, benn bu ca nekk dana ca sàmm nim sàmmee digganteem ak boroomam ba boroomam du ko gis ci lu mu koy tere. Waaye nit ñi it dañuy dem a dem ba xam ne dëgg-dëgg kii moom làmmiñam ak i yoxoom bu ëllëgee ak i gëtam, xawma lu ko Yàllay laaj, waaye doonut lu koy tënk digganteem ak jaamam ñi. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Mu am nag jàngoro joo xam ne fu mu fekk kuy dund woowu dundin, saw làmmiñ, say cër, doo ca lor nit, doo fekk fi ñu koy lore. Am na jàngoro joj fu mu fekk ku mel noonu, moom lay wër. Moom jàngoro jooju kooku lay wër.
Ba boole ko ci biir day xam ne ku ci dugg bu ëllëgee Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jàngoro jooju nag tasaaroo na ci jamono, tasaaroo koo xam ne néew na jataay bu nit di dem ba jóge fa, moo xam muy grand place rawatina ca boo xam ne moom mook ay gaayam rek ñoo fay daje, ñoom ñëpp xamante yàgg ànd. Waxuma jataay boobu, jataay boobu bu ndaw lay doon, waaye bu ko gën a xumb gën koo yàgg moom waxaale wuñ ko moom. Jataay bu bi nga xam ne mooy bu ndaw bi grand place, bari na ñoo xam ne dañuy toog ba yàgg seen kër ñu ne xaaral ma dem ca grand place ba te dikk. Waaye bu ñu fa àggee, bu ñu fa nee jàng ba gaa yi tàmbalee ñëw rek, jàngoro ji tàmbalee leen a dugg te duñ ko yëg sax, duñ yëg ne mi ngi leen di dugg. Misaal mi mooy ku dugg ci néeg tey fekk gaz bi tëjuñu ko tëj bu baax, suy soog a agsi moom dana ko xeeñ lool bu dee ku neex ay bakkan. Waaye su ko jëlalee na fa jàng ab diir, day mujj dañ ko naan gaz baa ngi xeeñ, waaye dootu ko yëg ndax dugg na ko ba noppi. Waaye bu demee fu gën a xumb grand place ba it, ba ci dëj yeeg màggal yeeg cant yeeg yépp, saa bu jotaay ba xewee yàgg bala ñuy dem ci dëj ba sax, bu ndeyee ca armeel yi rek suñu fa ne jàng di néggandiku ñu waajal ka ñuy taxawu képp, jàngoro ji tàmbalee dugg nit ñi. Kon daal dafa mel ne jàngoro jooju moom am na doole lool. Doole ji mu am nag moo tax fu mu dem day fexe ba moom mooy teg ndawal, moom mooy teg ndawal. Jàngoro jooju nag bokk yi mooy jëw. Jëw nag moom mooy jàngoro ji nga xam ne day yàq ab xol, day rey ruux. Ruux gi nga xam ne nit mënu ko teg loxo sax, jàngoro jooju daf koy rey. Ruux ci nit mooy lan? Mooy li nga xam ne ci nit Yàlla da koo jële ci jëmmi boppam, ci dundam gi, roof ko ci nit ki. Doonte nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, danañu la laaj ruux mu ngay wax ak a waxaat mooy lan. Mu ne suñ la ko laajee yow yonent bi, neel ki ko laaj ak ki mu koy laaj ñoo ci bokk yam képp, Yàlla rek moo ko xam. Waaye ruux daal mooy ki nga xam ne moom mooy fuñ ne Yàllaa nga fa wala dañ ko fay waxtaane, waxin la rek, Yàlla du ko ñu dàkk fenn, waaye fee dañ faa wooteel Yàlla, dañ faa wooteel yonent bi, dañ faa wooteel sëriñ bi. Su naan bëreet di fa dem du ko tey, te bu jógee jëm ji lay yóbbaale. Kooku mooy ruux. Waaye jëw day rey ak ruux ba mujj fuñ naan Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi kat, te dugguñu ci mbirum kenn di ca wax ab safaan bu mu bëgg a dégg, day daal di jóge ci jotaay boobu moom lu ko fa jël lay daal di wax seen wax yi daa metti te dama amoon rendez-vous, fexe ba jóge fa ndax du ko bëgg a déggati. Kooku su boobaa ab xolam dee na ak ruuxam itam wéradi na lool, te miin déglu jëw moo ko teg. Yal nañu ci Yàlla musal. Jëw moomu nag lim yàq ci bokk diggante yu jege woon lool, mu tawi ko bañ soree lool ba féewoo kenn xamul nu mu toll. Waaye lim yàq ci ñi nga xam ne bu ñuy lim ak bokk sax doo leen ca boole, muy nit ak doomam, wala nit ak ku mbokkal ndey ak baay, wala ku mbokkal baay, wala ku mbokkal ndey, wala ku mbokkal ndey ak baay, li ci jëw yàq kenn xamul nu mu toll. Ndax fu mu diggante bu mu fekk mu jege ba mel ne dañ leen a bëgg a kole, ndax ku nekk daa am lu ne ci sa moroom la mënta ñàkk ba tax ngeen ànd lëkkaloo. Bu jëw mën na faa jaar rek tàggal leen ki jëm penk ki jëm sow. Loolu sax ci jamono yi yàggut yi lool am na ay xare yu mag am na ci bopp, mujj na nekk guerre boo xam ne àdduna bépp ko bokk. La tàmbalee wax ci diw nangam rek, diw dégg ko dem àkk ko, ñu àkkante, kenn ku nekk ay xaritam jàppale ko, ñu ne kirtim songoo ba ñax gu wow doxe ca lakk gu tooy, te sax jege wuñu woon far. Moo tax Dañuy wax ne waroom xam-xam yi juboo nañ ci ne ab jëwkat ni mu mel ci askan wi mi ngi mel ne pomme de terre bu nëpp ñu bàyyi ko ci biir saako pomme de terre. Suñu ko ca seppiwut sànni léegi tey lépp nëpp ni moom, ndax day law di leen lawaale. Moo tax ñu ne ab jëwkat ayibam ji gën a ràññiku mooy moom ku muy jëw day yëkkati li ñuy wax toor, mboolem li da koy yëkkati di ci yedd keneen ku fi nekkut, waaye moom mi koy yedd moom dara sikkut ci moom. Moom mooy ki mat sëkk, mooy ki dara manqué wut ci moom. Waaye ñi muy wax di leen jëw mooy ñi nga xam ne ñoom seen dara matut, wet gu nekk dañ caa manqué, dañ caa yées. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mi ngi waat ci Yàlla ne jëw ni muy lekke diine nit ki ba dutu dese dara moo gën a gaaw fuuf wopp jooju nga xam day dal nit di dagg ay baaraamam ak di lëndëmal ay gëtam di damm aw làmmiñ. Wéradi googu def noonu nit bañ di ko daw ndax bañ mu wàll la, nee na ni jëw di def ci nit moo yées loola fuuf ci diineem. Day dem ba dutu dese dara lu dul tur wi ñu koy waaye naan ab jullit la, te fekk yonent bi nee na génn na ca bu yàgga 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 yàgg, jàngoro dugg na ko ba lekk yaramam ba lekkaale diineem te yëgu ko. Mooy fi mu waxee ne kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Jullit bu nekk na moytu mbokkum jullitam ci yii, ndax Yàlla moo dox digganteem ak mbokkum jullitam moomee, àtte leen ñoom ñaar ne yett yii moom bu ko benn jullit laalal mbokkum jullitam lu dul sharia al islamiyya moo doxa dox ba ne na jullit yépp maasa jëfandikoo ci jullit bi nangam, waaye jullit ak moroom ja képp moom benn sañuta tuur deretam, ñaareel ba sañuta jël alalam ci lu dul teeg ba kanam, waaye it ab deram it da ko faa war a bàyyil mu ñoŋ, bu mu teg ci moom baat yoo xam ne daal ku ko xool ku ko séen di ko ko xoole ba bàyyante ak foñante di ca am. Am na bés lu siiw a siiw la Yàlla woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu ko woo muy guddi laylatul isra wal mi'raj, 26 fan jëm 7 ci weeru rajab, kazu rajab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba muy dem mbooleem li Yàlla bind te nit di ca mën a teg bët ak la nit du mën a teg bët, Yàlla mën a ne ko gan ba wan ko ko bisu keroog. Waaye wan na ko fa loo xam ne ci la ragale jëw moom, ci la ko ragale ba faw, ndax na daa dox ba àgg ci barab boo xam ne nit ña fa nekk Yàlla daf leen a saxal ay we yoo xam ne we yi ñu wokkutoo, ay we yoo xam ne Yàlla ma ngi leen ko liggéeyal ci xànjar, te xànjar du xumaag du maxe. Ana lu ñuy doyee we yooyee? Wokkutu rek, xasan. Wokkutu sax tuuti lay doon, waaye xasan mooy di wokkute bàyyi ba xeeb ko jël bant. Am na ñoo xam ne dañuy wokkutu ba yàgg ñu far jël bant bu wow bu ñagas, ba yàgg ñu far jaaxaan di xalangu far mel ni fas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñooña seen xar kanam ya la ñuy xusi ca seen weyooyee ñu def Yàlla defaral leen ci xànjar, ak seen dënn ya muy gas-gas di nàcc. Yonent bi ne waaw Jibril, ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii mooy ña daan lekk yàpp nit. Yonent bi ne ko yàpp nit nu ñu koy lekke? Mu ne ko di dagg ci dara ba di lekk. Mu ne ko ana nu ñu koy defe? Mu ne ko mooy bu nit ki ñëw ngay ree, gàttandu ko ak ñaari loxo, bu dee murit mu sujjóotal ko, ñu sujjóotalante ñoom ñaar, ñu bokk toog naan seen café di wax wax ju baax, seen waxtaan du génn sëriñ bi. Waaye su kenn ke ne wër rek da doon naan Waaye mu tàmbalee lekk léegi ci wàjj di teg ci moom kàddu yoo xam ne yi ya cay gën a yomb, gën caa sempale, moo la yonent bi defoon, def ko fatwa ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Ba soxna Safiya ñëwee nuyoo bay dem, sol robb bu gudd, mu ne ko dëgg war na la ak sab gàttaay, robb bi de boo war na la ak sab gàttaay rek. Bëgg a wax ci robb bi, waxut ci jëmm ji waaye robb bi. Yonent bi ne ko demal fee fexe ba wàccu fa. Mu dem looju, ba mu loojoo dogu yàpp mag génn. Yonent bi ne ko lii de su reesoon ci sa biir bi kenn mën laa te dem sawar. Xanaa xamoon ni li xet gi muy xeeñ ñi am ñi neex bakkan dëgg, xetam gi ku ko sànne woon ci biir géej gi dana soppi xetu géej gi ba kenn dootu mën a jublu géej gi ndax xet gu bon. Moom Tuubaa di wax ne ci téereem boobu Aljawharu Nafis: lamma li maratin atatha qaalat haadi tawilun dayluha fa qaat fa saxatat mudxatu laxmin fa xalaf salla alayhi laahu ma xaada sharaf bi annaha law hadamat la budda min duxuliha annaara ida almawtu yain. Xadis boobu mooy fi yonent bi wax ne: lamma urija biya marartu bi qawmin lahum adfaarun min nuxaas yaxmishuuna wujuhahum wa sudurahum, fa qultu: man haulaai ya Jibril? Qaala: haulaai alladina yakuluuna luxuma annaas wa yaqtacuuna wa yaqacuuna fi acraadihim wa yaqacuuna fi acraadihim. Moo tax ñi nga xam ne dañoo jàppe jëw lu yomba yomb ba naan ku mos jëw xam ne Dakar la moo dàq, waaye jëw moom du mos a dàq mukk Dakar loo. Ndax ki nga xam ne da nga jàkkaarloo moom wax ko li nga koy wax, man ngeen a songoo kur fa ñaate ñu àtte leen jubale leen mu doxe fa jeex. Waaye loo xam ne nit ki da koy lekk di ko sàqame di wan muy rees ci biir aw yaramam, aw yaramam di ko màggale te yëgu ko. Su demee yowmal qiyaama ñu peese ko mu diis gann ba taflis di ko ca fekk. Wa xaddu taflisin la daa man naqada an yatiya shaxs bi amalin xada kasomi wa ba xesa ba téere ba bay abyaat yi àgg. Mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne su ëllëgee am na ñoo xam ne nit ñi rafet nañ ci ñoom njort ba defe ne ñey dem ca safaan moom duñ ca bokk. Te bokk yi, li gën a wóor ci koo xam ne faatu na, nit taxaw waat ne ma ngi ca safaan moo gën a wóor fuuf. Yàlla ñu ci Yàlla musal nag, ma nga ca barab sàngam. Ndax waxi Sëñ Tuubaa nee na nit nekk na fi waxtu du ko raw, wenn weeru koor musu ko raw. Alalam saa bu at mi jeexee wala mu ñoral mbay, dana dem ci boroom xam-xam ne ko nu may def ci asaka ak ñan lañ koy jox, mu wax ko ko mu defe ko nam ko waxe nañ ko waxe. Fu mu dégg ak bokk buy bëgg a yàqu mu dox ca, fu mu dégg mbokk moom xamutal mu dox jëm ci. Su demee jëfandikoo li wolof yi daan, li mag daan wax bu njëkk naan bu dee lool li nga yóbbu sëri ca, su dee nawet nga jàmmante, lool li sëri ca noor jàmmante, ba xool kooko sedd mu dem ñu dem. Te moo ne booba dem yombi wutoon nii mu yomb. Waaye ku ñëw gis ko yitte it mu def ca kem kàttanam. Su dee yitte joo xam ne jibaa koy sottal, su fekkee dox ak i tànk moo koy sottal wala téléphoné mu téléphoné ba faatu dund gépp mu jeexal ko fii, loolu ci lañu xam. Waaye sëriñ bu mag bi nee na nag suñ demee ba àgg ci bis boobu nga xam ne bis bu set dañ koy gën di jege, te ñi dégg wax dëgg nee nañ lu sori mooy lu dul ñëw far, waaye lépp lu ne la mi ngi ñëw doonte feeg 100 at la soreetul. Moom la Alxuraan di wax naan innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba, ndax mi ngi ak mi ngi ñëw, départ na fa mu départ, nga départ fi nga départ, lu mu yàgg yàgg rek dama sa tase. Suñ mag bi nag wax ne Suñu àggee ci bis booba, yawma yooyu bari yooyu ci Alquran, yawma takunu samaau kal muhl wa takunu aljibalu kal ayn wala yusalu xamiman xamimun xamima. Alquran nee na su boobaa nit dana jal alalam ne ana kuy ñëw ma jox ko ko te mu Yàlla musal ma ca lee. Yubassirunahum yawma idin yawaddu almujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi banihi wa sahibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l ardi jamia summa yunji. Sëñ bi nag ne suñu àggee foofa bay natt di peeseel nit ñi seeni jëf, te peese boobu ci li ab jullit di gëm ne luy am ca bis ba la ci lay bokk. Wa kas siraati wa kal misaani, buñ ca àggee ba nattal ko ay jullee mu fees dell, poids yu diis, nit ñi ñee ko lool, ñu nattal ko ay kooram mu dis gan, ay aj makkaam mu dis gan, jokk bokk mu dis gan, asaka mu dis gan, ba lim bañ waxoon ne ku ko am dugg aljanna bi xayri xisaab, Yàlla ko Yàlla jàppandalal. Ñu ne ko baax na, mën ngaa dem. Mu ne fan? Ñu ne ko jaaral mbedd mi rek ala tuul, doo ko wàcc bu dugg aljanna. Ay gaay jekki-jekki ne xoñeet na Yàlla, kee bu demee kat ma nga yóbbaale suñu yëf. Yàlla ne ci lu mel nan? Mu ne làmmiñam wee dey, lam ca wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kenn xamul nu mu toll, lam ca jàng Alquran kenn xamul nu mu toll, lam ca jàng xasida kenn xamul nu mu toll, lam ca werd kenn xamul nu mu toll. Waaye nag suñuy dar daal moo ko tax a ñuule làmmiñam bu ñuule, biiram bee itam muy gagar gagar yi mel ni ku toll ci weeram, suñu yàpp wi la doon lekk, ndax lekk suur lañ ci xam, biir bee du biirum neen. Yàlla ne kon sa waay nañ ko wàññiwaat. Yàlla xamoon na lépp de, waaye atte moo laaj lool, atte moo laaj lu nekk lu ca bokk. Bu kooko wàññi ko ñëw, ñu ne ko xam nga kii? Mu ne ah, wax dëgg Yàlla xam naa ko de. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Su boobaa Yàlla du audité nit ki ni ko waa addunay defe, muy indi ay firnde, ay këyit yoo xam ne ku ne ku mu neex, ku ko neex mën na ko bindal mu indi ko mu ay firnde. Waaye Yàlla déedéet, Yàlla suy audité nit du laaj ay këyit, du laaj ay document, du laaj ay compte, waaye cër yi doon def lay laaj. Su ko defee waa ji bëgg a xuloog yaramam woowu naa ko lu yéen a may def nii te fekk lu ne ñoo ko ànd def ne ko ah, ndigal lañ doon wéyee la taxoon kat Yàlla dénkuñu la moom wax bokkut ak la nga doon def. Yàlla ne lu ngeen xam ci moom nag ñooñu ne nañu fay, ndax dañ ko soxla tey, dañoo soxla poids bi dañ ko soxla. Ñu ne sa waay loo ci xam? Mu tàmbalee ñaan, ñaan gu mu xam ñaan ko, ñu ne ko dara fii moom sa waay amut free. Am na réew ci àdduna bi moo xam ne boo demee dañ naan la fi ñu dañu fay bind amut ngir Yàlla, maanaam lu ci nekk day am muqaabil. Su leen fayee ca lam yoroon te moom la ñuy soxla, lu baax lam yor dañuy bëgg ni moom, su leen ca fayee kenn ku ci nekk lam ko ameeloon, su fekkee diitoon la amoon, bu ca diitoon jógee day jeexal takk. Koñ bu nekk nag yëg ni diw ma ngay fay bor, ñoom ñëpp ñëw indi seen dossier. Yàlla ne ko fay leen, mu ne dama amat lu mu leen fay, mu ne daa amat lu mu leen fayee. Yàlla ne lu ngeen xam, gaa yi naa ñun ne mënuñ ko baal, xanaa leen suñ poids bi nga xam ne yoroon ne poids seen poids boobu nga xam ne yoroon nañ ko te soxla doywuñ ko dara, ah na ñëw ñu xool ba xam luñ ko ci jox, ndax ñu xaw a woyof tuuti. Ñoom ñuy jël seen yooyee yañ soxla wutoon di ko ci peeseel muqaabil lu tolloog lam leen ameeloon. Sëriñ bi ne fa saara xamluhu daluuxan laa lahu mithlu fatilin baada nazi ma lahu. Léegi fa saara xaasiran faqiran baada za, lu cay mujj summa yusaaqu, Yàlla nañu ci Yàlla musal, yóbbu sawara, ndax lu bonam léegi moo ëpp lu baaxam, te fekk deret nit ñi la doon ŋañ-ŋaña di leen lekk di leen naan.
Moo tax bi ko Alxuraan di tere, daf ne bu leen wuññeente ay sutura. Daf ko tàmbalee ci njort. Yéen jullit yi, moytu leen njort, ndax bari na ci njort yoo xam ne la muy jural boroom bàkkaar. Benn ñaareel ba, bu leen wuññeente ay sutura, di leen suturalante. Sëriñ bu mag bi wax ci téereem bu ñuy wax Nahju Qadaa il Haaj ne deel musal nit ñi ci saw làmmiñ, ndax loo gis ci ñoom ba di ko wax ci ñoom it, seen gannaaw yor nañ làmmiñ ñu ni toll. Kon del yedd saw làmmiñ ci ne ko làmmiñ del noppi, ndax nit am nañuy làmmiñ ni yow. Yàlla teg ci ne bu leen wuññeente ay sutura, bu leen jëwante. Ñu ne tekk, mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu, mu di ko jooy noppeegut, ñu jox ko paaka ak fourchette ak lu ñuy defare ay brochette, ne ko daggal ci sa mbokk mi, def ko ci bant yi, teg ko ci taal bii, lekk ko? Ñu ne ko loolu kenn bëgg ko. Mu ne jëw mooy lool. Yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kathiran min addann inna ba'da addanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi maytan. Ñu ne déedéet. Mu ne fa karihtumu. Jëw nag mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa dajale gaa yi di ci waxtaan ba yàgg. Ginnaaw jàngalekat la, jàngale léeg-léeg day war a am ay laaj ba xam mi ngi dugg ci gaa yi ngay jàngale wala déet. Ndax xam nga luy jëw? Ñu ne ko mooy lan? Bu fekkee lu am la day, Yàlla ko yonentam ñoo koy xam, waaye ñun xamaguñ ko. Te bu amutul yaakaar nañ ne du amutul, lu amul moom mënut a amutul. Mu ne leen jëw mooy nga bàyyi ba sa mbokk dem wala nekku fi, nga wax ci moom loo xam ne du ko neex. Ñu ne ko ah, su fekkee la ñuy wax ci moom dëgg la nag? Mu ne loola mooy jëw dëgg moom. Su fekkee la ngay wax ci moom dëgg la mooy jëw. Su fekkee la ngay wax ci moom du dëgg nag, moo tudd duural ko. Sëñ bi wax na ko ci Jawhar Nafis, téeréem boobu ñuy wax Jawhar Nafis, xaqiqatul xiibati duna rayb, dikruka xala saxsi ba'da al ghayb. Moom la Yonent bi wax ne dikruka axaaka bima yakrahu. Qiila afaraayta in kaana fi axi ma aqul? Qaal in kaana fihi ma taqul faqad igtabtahu, wa in lam takun fihi faqad bahattahu. Kon jàngoro la joo xam ne ki koy déglu, maanaam ki jëw, bàkkaar bi mu ciy am ba bu ëllëgee mën na koo indil taflis ci jaamu Yàlla am, iflaas. Iflaas mooy perte wala fayit. Noonu la koy wàlle kam koy nettali muy dégloo. Kiy wax lam cey jële lépp, ki mu koy nettali mu bàyyi ko muy wax ca lay bokk mook moom. Sëriñ bi wax na ci ab téereem Tasawudu Suba ne bu ngeen fekkeetee fu ñuy jëw, bu leen ko bàyyee mu àggale. La ca rëcc rëcc na, ngeen tuub ko, Yàlla jégal leen ko, waaye la ca des moom bu mu ko àggale, fex leen bu fël wax ji. Su dee ku ngeen ko sañal, ngeen ne ko kooku ngay wax de, da ngaa xamut ci moom, da nga ko xamut baax, waaye lu baax dong moo nekk ci moom, ku baax la. Am na mag ñoo xam ne fi lañ nekkoon ci dëkk bi, dem nañ ba kenn mus ñemewutu jëw kenn fi ñoom, ndax boo waxee ci diw dara dañuy rocc ko ndànk dem wooyee ko ba mu ñëw, ñu ne ko kii de moom nga doon wax ci moom, léegi la nga waxoon waxaat ko. Am na ñu koy def ba léegi. Moo tax boroom xam-xam bu ñuy wax Alxasanul Basri mas nañ ko wax ne diw da wax na ci yow nangam ak nangam ak nangam, mu daal di togg togg yu baax, togg yu tooy rutab, mën naa doon supp wala mu doon ñaari cin, yónnee ko ko, boole ca lam ci war a àndal lépp. Kooka gis ko sant lool, di delloo si ndab la, ne ko yow kañ lañ séq nga di ma yàkkal, te lii moom mënut a doon ab yàq, lii togg boppam la doon ngoo xam ne maa ko tax a jóg. Mu ne ko ah kay, yaa ko taxoon a jóg, ndax damaa déggoon ne danga maa jëw, ma di la ko neexale, ndax danga ma sippil lu bari ci lu ma waroon a yono bu ëllëgee, moo tax ma yónnee la ko. Doyut sax, danaa ko fas yéene dolli.
Ndax lu toll ne la ma waroon yoon soo ma ko teggile tàmbali ma ko wàññil fii demaguma fa, moo tax ma yónnee la ko. Kon koo xam ne mi ngi woon ci moom wala mas naa fekke fu ñu doon jëwe, mën na ci génn. Li gone yi wax ñaari baat yi ñuy wax ne loolu fu ma ko defee du ma ci génn. Ku daan déglu jëw wala moom ci boppam muy ab jëwkat mën na ci génn. Nu mu ciy génne mooy tuub. Tuub ba ko sëriñ bu mag bi di jàngale nee na bokk na ci ay sartam: wa min shurutiha nadamatun ala ma fatahu min almaasi musjala wa niyatun fi ma baqi min al umr adama awdihi li kulli ma yadur wa an yakuna tarika al asyaani in kaana aasiyan bila tawa. Di ko lim ba agsi ci ba ci jëkk mooy rëccu, fas yéene li des ci dund doo ko def. Waxtaan nañ ko fi ay yoon, waaye daf caa boole wa hakada raddu almazalimi jamia yuaddu min shurutiha inda almutia. Mbooleem loo sama tooñ nit nga dem, bu fekkee nar ngaa tuub delloo ko, maanaam bu dee tooñ mu séddale ko ñaari xaaj. Bu dee da nga koo lekkaloon alalam te xamu ko woon, nga dem ne ko lii de maa la ko ameeloon te bañ jëfletee nangam ak nangam, mi ngi nii. Su fekkee nekku fi nga laaj ñi koy doon, su fi nekkul nga saraxel ko ko te fas yéene nag liggéey loo xam ne bu ëllëgee su la waaj takkee taxawal nga am loo ko fayee. Ñaareel ba xaaj ba mooy teg ci darab nit loo ca warta teg. Moom itam soo naree tuub dëgg da ngay dem ba ca moom nga ne ko sëriñ bi waxoon naa la barab sàngam te fekke woo ko woon, jéggal ma. Su la jéggalee jaanam wàcc, sa jaan wàcc. Su la jéggalut nga seereel Yàlla sa yéene ju rafet te fas yéene moom la daloon ci waaja bañ laa dalal ci kenn li fekk yaa ngi dund. Kon boobu benn ba mooy tuub sa digganteeg ña nga ko séqal ak Yàlla, waaye tànk yi nga xam ne ca nga doxe woon jëm ca jala ba ca place boobee it nga fexe moom ba say tànk moom du ci dox jëm mukk foo xam ne dañu fay jëwe moom, wóor na dañu fa jëw nit. Te bokk yi moo ne këri sëriñ si lu ci yomb la, ñu toog di xaar sëñ bi ñu felli fa waxtaan. Bu benn waay rombee dugg ñu ne waaw kii kañ la ñëw, kañ la dugg, ñu ne ah xam ngeen ni muy def ba dugg kañ, ndax balaa ñëw day téléphoné ñu jaarale ko ban barab sangam barab sangam, mu jaar barab sangam ak ñoom di dem ci sëñ bi di fa wuti lu baax, tàmbalee sarse ab safaan. Wala ñëw fi sëriñ bi mu dugg ba génn nga ne ko sëriñ bi kii xam nga ko bu baax, mu ne ah kii de miinu ma ko, xam naa ne Sëriñ Tuubaa ko tax a ñëw de. Ñu ne ah dëkk ba mu dëkkoon de moom nëgë ni si foofu laa yem, du ma dox ci diggante nit ak moroomam. Daal di yàq seen nafsiya, ñu tàmbalee xalaat ci moom. Wala nëgë ni dëkk mu masaan jox loxo seen dëkk nga doo ko jox loxo moom. Daal di koy jëw, dégtal sëriñ bi jëw ba. Sëriñ bi nag bu ma lee ne sëñ diw ak sëñ diw sàngam day dal ne nañ ma ko dabal mu ñëw, ñu dab ko nga ne kii loo waxoon ci moom, Sëñ Abdou Xaadir mas na ko def, diw dañ koy tooñ. Ma ne wax nañ dëgg. Mu ne ah, ñu ne ko waaw. Mu ne kii toog di ab jarbaatama, kii di toog di ab jarbaatama moom day ma bokk lépp. Waa ji daal di tàll ña ne rendi leen ma. Ñu ne ko kenn du la rendi. Waroom xam-xam yi nag wax nañ ne Yàlla du tëjal nit bunt ak palanteer ba du am fu mu noyyee. Ku ci mel ne Imaamul Ghazali ci Ihyaau Ulumi Diin, sëñ bu mag bi ku nawoon la, ku sëñ bu mag bi nawoon la, ba di ko tudd lu bari ci ay téeréem di delluwaat ci moom. Ak an-Nawawi, imaam an-Nawawi Riyaadu Saalihiin, wax nañ ne juróom-benn yëf a ngi ne yoo xam ne tudd nit fu mu nekkul la te fekk du jëw ko. Tudd nit fu mu nekkul te fekk tudd kenn fu mu nekkul te fekk du jëw ko. Ba ci jëkk mooy di tudd kenn fu mu nekkut di ko tooñ. Nit ñëw nga ne ko ana sa waaj nekk solo ja, te fekk da ngeen ko séq, te fekk kaf ga di dëgg. Ku la laaj ñàkk solo ga ni nga ko koy waxee bu teewee di ko ci jéem a génne, bu dee lu muy def la, noonu nga koy waxee bu fa nekkut ci ku ko war a dégg ni yow ci moom. Wax nañ ne tooñate boobu bokkut ak jëw nit ki, wala boog di laaj, di laajte diw moom lu doonoon bi muy dund, lu mu nekke woon, ñu di la ca wax.
Lu baax. Benn mu ñaar. Ñetteel ba, di tudd nit koo xam ne li tax ñu di ko tudd ci jotaay ba mooy safaan ba mu nekkoon ak la ko ci Yàlla fayee, ngay bañ mu dal ñi ngay waxal, nga tudd ko, jox leen te misaal ni ñu tudde Firawna ak ñu mel ni moom. Ñeenteel ba mooy di xamal nit ki bi ma wax léegi mën naa ànd ak koy wax ci moom lu baax ngir bëgg nit ñi roy ko. Di waxtaane Sëriñ Tuubaa, di waxtaane magi Sëriñ Tuubaa yi te fekk nekkuñu fi, waaye li nga ci jublu mooy wan nit ñi lu baax luñ nekkoon bañ mën ko caa toppandoo. Safaan ba mooy di waxtaane ku fi nekkut te fekk li ngay bañ mu dal nit ñi ci moom mooy la ko daloon digganteem ak Yàlla, ngay bañ mu dal jullit yi. Wala boog ngay wax ci nit loo xam ne moom sax mi ngi dund, waaye la muy wax, la muy def, nëbb ko kenn. Ñu naan day naan ba manti, ñu naan man kay gis naa ko. Loolu nekkatul jëw, ndax lu mu def la, waaye ña koy waxtaanee lañ ca war a jublu dëgg-dëgg mu doon mu bañ a doon jëw, mooy ñii muy wax ñii ko fekke loola bañ leen a dal, te ñoom bu ñu noppee jóg nag seeti ko, jéem ko ca génn. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ayab Alquran boobu suñu Borom di wax: lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani Daawuda wa Isa bni Maryama dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahuna an munkarin faalu. Mooy nee na li Yàlla fabe woon am rëbbam ak yërmandeem gi sori ci banu Israil ci làmmiñu Sayidina Daawuda alayhi salaam ak Sayidina Isa, mooy ñoom kuñ mësaan gis muy def lu mu wurta def ba ñëpp xam ko ci dëkk bi, dañ naan ah, am na ci liberté, niñ koy waxee léegi, sañ na ko. Waaye Yonent bi nee na ñun jullit nit ñuy def mooy dañuy àndandoo, ginnaaw xamoon nañ ko ñun ñëpp, waxtaanee nañ ko, nañu jaral sol suñu dal dem yedd ko, jéem ko caa génne, dugal ko ci yoon bu baax. Waaye juróom benneel ba mooy di tudd nit foo xam ne nekku fa te du jëw, di ko laajte. Ñu naan la ku gàtt ki te xaw a am aw jàll, nga naan waaw, te xaw a leer tuuti, ñu naan waaw, te xaw a di soox, ñu naan waaw, te loxo yi bu la joxee loxo ngay bëgg a dee ndax dëgër, ñu ne waaw. Wax nañ melokaanam yépp yoo xam ne ku ko wax mu naqari ko, waaye kiy laajte mandarga ki muy laaj mën nañ ko bañ a xam, waaye mel nañ ko ci koñ bi, waaye yow yi muy wax ci lañ koy mën a xamee. Loolu tam nee nañ du jëw. Waaye nag lu mu ci mën di doon, la suñ mag bi waxoon ci téereem boobu ma doon tudd léegi, di muy waxtaane fen ba wax fen la muy wàññi lépp, danañ ci ñëw sax bis. Daf ne boroom xam-xam yi def nañ ko juróomi xaaj: bii dafa war, bi dañ ko sopp, bi dañ ko sib, bi dafa dagan, bi daa xaram. Waaye daan ne nag li ëpp ci waroom xam-xam yi moom nee nañ fen wenn baaxu ca. Kon jëw wenn xeet baaxu ca. Kon daal Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci jëpp jàngoro joo xam ne bu dalee nit fii mën naa bañ a xam ne dal na ko. Kañ la koy xam? Fekk faj ko weesu na. Waaye ñun ñëpp ku ne xam na ne toog na fi barab ba tey ñu tudd fa nit ku fa nekkut, na ko tuub. Te bu fekkee moo waxoon, su ma nee dem ba ca kooku mu ne ko waxoon naa la nangam, ndax day am foo xam ne tuub duutu am njariñ. Su nit ki demee ba nga xam ne dëgmal na bar sàq te du wàññiku, maa ngi tuub amatul benn njariñ. Innama tawbatu waxoon ko wala sati tawbatu mam àgg. Kon jëwu ngu noonu ci lu tuuti ci lu bari dañoo dëkk ak moom, mu duñu song fu nekk, fu ñaar ak ñett daje. Nii nga xam ne noonu la Yàlla daje fépp ba du wuute ci dara. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kanu. Noonu la jëwee jëw saña moom itam, ba fu ñaar ak ñett daje rek, bu ñu fa yàggee tuuti te nekkuñ fi tudd Yàlla, mu daal di fay dugg wàll ja dugal ci ñoom jàngoro wàll leen ba ku ko ci tuubut Yàlla mën na koo def yóbbu ko ci safaan. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñi ngi ndokkeel genn kilifa goo xam ne fu ñaar ak ñett dajee fi moom, mu daal di génnee ab kaamil ne nañ ko séddale. Buñ ko jàngee ba mu àgg, Damay bañ a tudd xasida googa, waaye benn ci xasida yi gu waay jot baax na, waaye moom itam day daal dina cas xasida googa gu gudd la, daal di koy séddale ba nga xam ne balaa jeex kenn du fa tala wax dara, lu may dañ naan siiw mu jeex. Léeg-léeg ñu jàng ba bëgg a dajale, mu ne nag ku nekk jàng jukki ba mu yor juróom benn yoon, bale ko yoon moom ko jëkkoon a jàng muy juróom-ñaari yoon. Jotaay bay gudd lool te kenn du fa sañ dara. Bu ko defee café ga ñu la ataaya bu ñëwee, bu ñu ko naanee, ku teg sab kaas ñaan lu ngay daal di def. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te wan yoon woowu ay nawleem yu bari ak i moroomam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.